Yàlla ubbee na téereem bi ubbi boo xam ne bu yéemu la, ubbi boo xam ne gëlëmal na xel yi, rëng-rëngaloo na ay xalaat, te muy nekk nag baat yu simple yu kenn maasut, alif rek, laam, miim. Bi nga xamee ne gëstukat yi jéem nañ ko gëstu ba sonn ci lool, dal nañ dellu xam ne lii kat xam lu muy tekki bokk na ci li Yàlla jago moom daal moo ko yonentam. Nee nañu bokk na ci mutashaabah yi nga xam ne dañu lënt ci xelu nit, te waaye ñun dañuy gëm rek ne ci Yàlla la jóge. Te li wóor itam mooy mbir la moo xam ne yonent bi dégg na ko moom, te moom lañ doon waxee. Te duhut ne liñ wax fii yépp daf nu ko war a wax. Lépp loo ci xam ne Yàlla daf ko sant mu wax nu ko, wax nanu ko, te jot nañ ca, te xam nañ ko. Lu mu ñu waxul rek dañ koo santut mu wax ñu ko. Te li wóor mooy moom dégg na ko, ndax moom ku ñëw la woon te ku xamoon la. Saar wi ci njëkk wàcc mooy suratu Maryam. Ba muy wàcc ba Jibril ñëwee daf ne kaaf, yonent bi ne xam naa ko. Mu ne haa, mu ne xam naa ko. Yaa, mu ne xam naa ko. Ayin, mu ne xam naa ko. Mu ne saad, mu ne xam naa ko. Jibril ne man xamaguma lu may tekki, dañ ne naa la wax rek kaa, haa, yaa, ayin, saad. Mu ne waaye man xam naa ko. Kon boobu moo ci njëkk a wàcc. Alxajazi moom dafay wax ne li wóor moo di ne comme yéefar yi dañ doon wax ne Alquran jógewut ci Yàlla, yonent bee ko fi sos, moo ko fi taxawal. Yàlla nag ne comme arab ngeen, muy arab te moo ko wax, mu indi loo xam ne du ngeen ko mën a wax te du ngeen xam lu muy tekki te arab la, ndax alif laam miim baati arab la. Kon nag loolu dafa ñëw pour lottal leen. Wa ala kullin tafsirul masuur mooy allahu aalam bi muraadi. Yàlla xam lu mu namm ci baasin boobu ba maasu ko. Daalikal kitaabu, boobule téere Muhammad di jàng muy bii, laa rayba, déet benn xeeti sikk fii di nekk ci téere bi, ndax hudan njub la lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Téere bii sikk nekku ci, te am ñu ko weddi sikk ko, ñooña la ñuy seet seen mbir. Téere bi moom sikk nekku ci, ki ko sikkal kooka moo am lu ñuy seet ci moom. Comme lu ma daan wax rek ni benn waay ne man ima elimaan ji doyuma. Ma ne sharia nag yow lay seet sa mbir. Da ngay wax ne elimaan ji doyut sharia ndax jam nañ ko ci nangam ak nangam, waaye bu doyee sharia ba mu teg ko fi nag, bu la doyut léegi yow la ñuy seet sa mbir, yaa doyut. Téere bi it noonu rek la, ku mu doyul yow la ñuy seet sa mbir, waaye moom Yàlla nee na laa rayba fiihi. Hudan lil muttaqin, njub la ñeel ñépp ñu ragal Yàlla, ci téere bi la ñuy jubee. Muttaqoon yooyu nag la Alquran di firi ana ñan ñoo melo melokaanu taqwa ba téere bi war leen a jubal. Ne allazina mooy ñi nga xam ne daf la bëgg a wax fii ne nit ñi ñetti xaaj lañ: ku gëm Yàlla ak ku weddi Yàlla ak ku gëmut weddi wut muy naafeq. Ñi gëm nag ba am taqwa ñoom la téere bi jubbanti. Moo tax mu ne allazina, ñi nga xam ne yuminuun, danañu gëm bil xaybi, ca yu faddu ya. Ku dee da nga dekki, nan lay dekkee xam, waaye gëm nga gëm ko rek. Aljanna am na nu mel xam, waaye foog nga gëm ko. Malaaka am na, ndax mas nga koo gis xam, waaye foog nga gëm ko. Alladina yuminuuna bil xaybi, ndax Yàlla la ko wax rek nga gëm ko. Ñooñu ñoo am taqwa dëgg, ndax li leen Yàlla wax yëpp dañ koy gëm, donte teguñ ci seen bët wala ñu mën ko xam. Wa yuqimuuna, te ñuy taxawal salaata julli. Julli bokkut ak taxawal julli. Julli ay jëf la, taxawal julli dafa am yeneen yu ko jiitu. Njëkk a am imaan, njëkk a am taqwa, def sarti julli, laab ci xadas, laab ci xabas, sutural sa awra, jublu xibla, jub, bay tooñ, kooku mooy taxawal julli, bokkul ak julli ak boppam nag. Te Yàlla waxut ci téere bi fenn ne julli leen, daf naan taxawal leen julli. Fi mu wax julli leen yépp, dana julli leen ci kaw yonent bi, sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yunfiquuna, te ñuy dundale, mimma, ci lenn li nga xam ne razaqnaahum, wërsëgal nañ leen ko. Dañuy am iman bil xaybi, dañuy def iqaamatu salaat, lañu am akas néew it dinañ ciy joxe te Yàllaay tax. Walladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna, dinañu gëm bi maa unzila, ca la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, wa maa unzila, ak la wàcceef na ko min qablika lu la jiitu, Wa yuqinoona, ñuy wóolu, bil axira, hum ñoom, yuqinoona, ñuy wóolu dikkuk alaxira. Ñii laa wax gëm nañu alquran ji, gëm alquran yi ñu wàcce woon ci yonent yi lay jiitu, te mu wóor leen ne alaxira ngi ñëw. Ulaayika, ñii mel nii, ala hudan, Yàlla jox na leen garanti na ñoo nekk ci njub, min rabbihim, bàyyi ko seen borom. Ulaayika, ñooñu, humu ñoom, al muflixuun, ñoo di way texe. Xaajum ñaareel mooy yéefér ak seen ak pay. Buur ne inna ladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, sawaun, aji yem la, alayhim, ci ñoom, anazartahum, waar ngeen leen, ama lama tunzirhum, wala waaroo leen, ñoom daal la yuminuuna, duñu gëm. Anzartahum, waar nga leen, am lam tunzir, wala waaroo leen, ñoom daal hum ñoom laa yuminuuna, duñu gëm. Naa fekk ngoog waar koog ñàkk waar a yem, iman daal nekkut ci xolam. Ndax xatama, linkaañ na, kaste na, laahu Yàlla, ala qulubim, seen xol yi, ba iman du ci dëgg dugg. Wa ala samihim, Yàlla kaste na seen nopp ya, def ca gishaawatu nag muuraay. Wa ala absaarihim, Yàlla dëpp na seen gis ya, waxu seen bët ya de, waaye seen gis ya, gishaawatun muuraay, ndax bët du gis, gis ci xol lay nekk. Moo tax ab basar lay wax foofu ak basira, waxut al aynu. Wala hum, ñeel na ñooñu kon adabun, mbugal moo xam ne azimun, aji màgg la mu ci metti. Ñooñu seen mbir leer na, weddi nañ rek, al mbugal na leen di xaar. Ñele gëm nañ, ñoo texe. Am na nag ñu compliqué ci diggante bi, mooy gëmuñu waaye weddi wuñu, kenn xamul seen mbir. Ñoom laa ilaha hula wala ilaha hula, doo leen boole ci yéefar yi ndax ñu ngi julli, waaye doo leen boole itam ci jullit ñi ndax amuñ imaan. Loolu mooy naafeq. Alquran ak leen di melal ne wa min annaasi, nekk na ci nit ñi, man koo xam ne yaquulu, day wax ne aman naa, gëm nañ, billahi, ci Yàlla, wa bil yawmi, ak bis ba, al axiri, bu daa ji mujj, wa ma hum, déet ñoom, bi muminin, ñu di way gëm. Dañ ko wax rek ci làmmiñ, waaye Yàlla mii leen bind te xam leen nee na gëmuñu. Koo xam ne nag sa gëm danga koo teg ci saw làmmiñ waaye nekkut ci sa xol, kon ka ngay wax ci saw làmmiñ ne gëm nga, kon ma ngi mel ni danga kaa bëgg a wor. Moo tax Yàlla ne yu xaadicuuna, ñu ngay jéem a worante laa Yàlla, walladina amanoo, ñu wor ñi nga xam ne ñoo gëm, ndax ñu ngi leen di war ne ñun kat gëm nañ ci làmmiñ te àggut ci xol. Bu ne waaye wa maa yaxdacuuna, ñoom day duñu wor, illa anfusahum, lu mooy seen bopp, wala wa maa yuxaadicuuna, duñu warante, illa anfusahum, lu mooy seen bopp rek lañ koy def. Wa maa yashcuruun, te ñoom yëguñu ne loolu ci seen bopp rek lay teer. Buur ne ñooñu kon fii qulubihim, nekk na ci seen xol ya, maradun, wopp. Woppi lan? Woppi kéefër. Woppi lan? Woppi sikk ak naafeq. Loolu feebar la. Fa zaadahum, dolli leen laahu Yàlla, maradan, wopp. Yàlla itam dal di jël beneen wopp bu gën a bon teg ko ci seen kaw, moo di ne dootuñu gëm mukk. Wala hum, ñeen leen adabun, mbugal kon ëllëg, alimun, mu daa ji metti. Lu ko waral nag? Bi ma kaanoo, ngir la ñu nekkoon, yakdibuuna, di fen ko, moo tax Yàlla teg leen loolu. Naafeq comme dafa compliqué, du yem ci benn fiqra. Yàllaa ngi wéy di waxaat ci seen melokaan ba tey. Mu ne wa ida qiila, ndem waxeef na, lahum, ñeel ne, la tufsidu, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, qaaloo, ñu ne, innama nahnu, naka ñun kat, muslixuuna, way yéwénal lañ, waaye duñu yàq. Allah waawee, innahum ñoom, hum ñoom tigi nag, al mufsiduuna, ñoo di way yàq ya. Koo xam ne kay dangay wax lu nekkul ci yow, da nga yàq suuf, ndax da nga wor nit, dugal ko ci loo xam ne du noona, fekk da nga koo wor. Kon yow yaay yàq nag. Walakin, waaye, laa yash'uruuna, yëguñu ko. Wa ida qila, ne waxeef na, lahum, ñeel leen ne amino, gëm leen, kama amana, naka gëmee, naasu, nit ñi ànd ak Muhammad, muy gëm goo xam ne gu sell la, xaaloo, ñu ne ah, ñooñu duñ dara, anuminu, ndax dana nu gëm, kama amana, naka gëmee, as-sufaha, way dese ña xel. Sufaha yooyu nga xam ne seen xel matut, mooy ñu ànd ak Muhammad, nga xam ne dof rek a tax ñu ànd ak moom. Yaakaar nga ne ñun suñ gëm dana mel ni gëm ak ñooñu? Buur ne alaa waawee, innahum ñoom, hum ñoom, as-sufaha, ñoo di way dese ay xel, walakin, waaye, laa yaalamuuna, xamuñu.
Xam nga ki nga teg dof, boo sàgganee moom itam dof la la teg. Ñu ne ñee dañoo dof, Yàlla nag ne yéen tigi yéen a dof. Kii topp ku Yàlla yónni di jëfandikoo ndigali Yàlla yi, nga ne dafa dof. Yow nga weddi ndigali Yàlla yi, xërëm yi sax demoo jaamoo ko comme yéefar ya. Yow da ngaa lànk, da ngay feeñal gëm gëm gi ci làmmiñ ci nekku ci sa xol. Yow tigi nag yaa dof. Bokk na ci seen melokaan ba tey, buñ dajeeg yow rek wax jàmm, wax lu baax, buñ fa jógee rek du rek dal di génn ci lool. Cheikh Al Hajazi nee na am na ñuy wax ne loolu ñu ngi ko wàccee wa iza laqu ca naafeq yi jamonoonte nag yonent bi, ne kii Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ñu ànd ak moom. Mu ne waaye déedéet, ñu ngi ko wàccee ba péncam Yàlla, képp koo xam ne noonu nga mel, bu nit toogee fi yow nga wax lu baax, bu demee nga wax lu bon, képp ku mel noonu rek, mu ne yow lay waxee. Ne nañu Abu Bakar Sadiq, Omar ak Ali dañu ñëwoon ci ay Abdullah ibn Ubay, fekk ay yëwatan ko wër yu bari. Ba mu leen seenee ñuy ñëw, mun leen: "Xaar leen sama gaay yi, bu ñu ñëwee ngeen gis ni may defanteeg ñoom. Su ñëwee danaa wax lu neex, wax ju taqalem, ju saf sap, neex ba lool, fekk loolu nekkul ci man, dama leen di war rek." Mu ñëw mu taggaleen ni: "Babacar, yaa ñaareel yent bi ci gàddaay gi, yaa ko ñaareel ci xuntama, yaa ko ñaareel ci lislaam, yaa dundal lislaam, yaa def nii def naa. Omar ibnul Xataab, yow yaay dàq seytaane, yow yaa tax diine ji jëm ci kanam, yaa leen mottali 41. Ali ibn Abi Talib, yaay gaynde gi Yàlla gi, fu yenent bi soxla ak diine yaay jóg, nangam nangam, ba ñépp kontaan." Ba ñu dem, mu ne leen: "Mu ngoog, damay wax rek pour leen neex, waaye du dara." Yàlla ne: wa iza laqu, bu ñu dajee, lazina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, xaaloo, ñu ne aman naa, gëm nañ. Waaye wa iza xalaw, bu ñu wéetee nag, ila shayatinihim, jëm ci seen seytaane yaag seen bokkaale ya, seen ñañ bokk ak kéefér ga, xaaloo, ñu ne innaa, ñun, maakum, yéen yéefér yi lañu ànd ak, innama nahnu, la ngeen déggoon nu di ko wax kat, nun mustahzi'uun, way yejji lañu jullit ñi rek, waaye ànduñu ak ñoom. Allahu, Yàlla nag, comme ku mat la moom, du toog di yëjji, waaye yastahzi'u, dana fayanteeg ñoom, bihim, ak ñoom seen ak yëjji, wa yamudduhum, mu tëbbaleen, fi tuxyaan mi, seen bew ga, yaamahuna, ñuy déng déngi rek ba ëllëg ba ñuy dajeeg moom. Ulaayika, ñi mel nii la dina ñi nga mooy ñi nga xam ne ishtaraw, jëndee woon nañ dalalata ak réer, bil hudaa, ci njub. Képp ku am dara joxe ko jël leneen la rek, da nga koy jaay jëndee leneen. Buy ci luxal arabiya nag, li ànd ak baa bi moom nga amoon, moom nga amoon, leneen la nga ko jaayee. Kon mu ngi mel ni huda lañ amoon, waaye ishtarawu dalalata bil huda. Ah, ku amam njub day jaay ko jëndee ko réer, perte nga. Moo tax buur ne fa maa rabixat, kon day tonohut, amuñu ribxu de, amuñ bénéfice de. Fa maa rabixat, tonohut, tijaaratum, seen ak yaxantu. Wa maa kaanu muhtadin. Boo koy taawil masdar da nga koy boole. Wala neexee nag nga ne wa maa kaanu, nekkuñ, muhtadin, di way jub, wala nga ne wa maa kaanu muhtadin, ñoom jubuñu, ay lam yahtadu. Yàllaa ngi léeb nag ñaari léeb yoo xam ne mu ngi aju ci naafiq yi. Mu ne naafiq daal, booy seetlu, mu ngi mel ni ku taaloon ab taal pour mu leeralal la, far taal ba ne xuy yóbbaale say gët ba far gisaatoo. Ku doon wër leeru lislaam ba gis ko, far mu yóbbu la nga desoon ci imaan ak as néew, nga am sikk. Kooku gumba na, tëx na, luuna. Wala nga ne naafiq mu ngi mel nii ku doon mébét aw xéen, di mébét ab taw, mu xéen ci asamaan, xeen wi ñëw lëndëm kërës, mu ànd ak i dënnu ak i melax, ba xeen wa saqi nag, nga ne dënnu yi naruma cee dégg dara, jël sa cati baaraam nag di sakk say nopp. Mu ne looloy naafeq. Mu ne ndax niir wi xéewal gi moo di Alquran, bu ñëwee, dënnu gi ak melax gi, dënnu gi mooy tëkku yi, melax gi mooy yi muy bégle. Alquran nag ku muy wàcc ci yow, wala ñuy wax li Alquran wax, nga ne duñ ko fi waxee, Alquran duñ ko fi firee, duñ ko fi leeralee, duñ ko fi waxee, jël say waaraam def ko ci say noppañe, doo ko dégg nag. Mu ne loolu la nag.
Mu ne dangay sonal sa bopp, waaye fokk daa ko fi dégg. Loolu lay lépp ci naafeq. Mu ne melax ga sax bu ñëwee xaw na mën a yóbbaale seeni bët, ndax dañ doon xaar melax pour mu leer, mu ñëw far yóbbaale lañu amoon ca bastara kas néew. Mu ne waaw, seet leen, bu Alquran waxee lu neex ñu nangu, waxee ci Alquran lu leen neex nangu nañ ko, waaye bu Alquran waxee lu leen metti rek, pour ñoom lëndëm na, ñu taxaw. Loolu mooy kay dox ca taw ba, bu ne xuy melax nga waaxu tuuti, bu lëndëmee nga taxaw. Yàlla ne su ko neexoon day mu yóbbaale seeni nopp ak seeni gët yépp, ndax Yàlla xam nga ne mën na loolu. Loolu lay léeb ne masalahum, seen misaal daal, kamathali lladi, ma ngi mel ni ki nga xam ne istawqada, sàkku naa taal, naaran, aw safara, tëggu istafaala, sàkkoo def la. Falama adaat, ba mu leeralee, maa xawlahu, la ko wër, dahaba, deme, laahu, Yàlla, bi nuurihim, seen leer gi, wa tarakahum, mu bàyyi leen, fi zulumaatin, ci lëndëm, laa yubsiruuna, nga xam ne duñu gisati. Summun, way tëx lañ, bukmun, way lu lañ, umyun, way selmaxa lañ, fa hum, ñoom, laa yarji'uuna, duñu dellu si. Aw ka sayyibin, wala nga ne ma ngi mel ni aw niir wuñ doon xaar, mina samaa'i, ci asamaan, fiihi, nekk na ci, zulumaatun, lëndëm, wa raadun, ak dënnu, wa barqun, ak melax, yaj'aluuna, ñuy def, asaabi'ahum, seen waaraam ya, fii aadaanihim, seen noppa ya, mina sawaa'iq, ngir manu ga ak dënnu ga, xadaral mawti, ngir wattandiku dee. Wallahu, Yàlla, muxiitun, aji xam la mu xam-xam bu léem bu mat sëkk, bil kaafiriina, ci yéefér yi. Yakkaadu, dina jege, albarqu, melax ga, yaxtufu, di fëkk, absaarahum, seen gis ya, kullama adaa, bépp bu mu leeralee, lahum, ñeel leen, machaw, ñu dox, fii, ca leer ga, wa ida azlama, bu lëndëmee, lëndëmalee, alayhim, ci ñoom, qaamoo, ñu taxaw. Walaw shaa, bu neexoon laahu, Yàlla, la dahaba, kon mu deme, mu yóbbu, bi sam'ihim, seen déggee, wa absaarihim, ak seen gis ya. Inna laa, naka Yàlla, qadirun, aji àttan la, ala kulli shay'in, ci lépp la. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci saxal yàllug Yàlla, ndax Yàlla nekk na Yàlla ba fi dara nekk gut, ba tey it loolu moo am. Ibnu Ataawulaay ne na: kaana Allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaana. Yàlla bi mu fi ne dara nekku fi, mu ne ba tey it loolu rek la, lenn nekku fi ak moom. Kii nag daf lay saxalal yàllug Yàlla ci ay dalail yoo xam ne danga ci teg sa baaraam. Moo tax mu ne: yaa ayyuhan naasu, eey yéen nit ñi, ubudoo, jaamu leen, rabbakum, seen borom. Nga ne kuy suñ borom? Mu ne alladi, mooy ki nga xam ne kay, xalaqakum, bind na mu leen. Seetal yeneen yàlla yi, kana la ci bind? Doo ko gis. Walladina, moo bind ñi nga xam ne it, min qablikum, ñoo leen jiitu woon, laallakum, boo yéen, tattaqoona, ngeen ragal Yàlla. Soo ko xamut, allazi mooy ki nga xam ne jaala, def na, lakum, ñeel leen, al arda, suuf si, firashan, mu dib lal, ngeen di ci jëfandikoo ko dem ak a dikk. Wa samaa, mu defal leen asamaan, binaan, mu dim téeg ca kaw, amul bën bën, du daanu, bàyyi kenn yenuwu ko. Wa anzala, mooy wàcce it, mina samaa, ci asamaan, maa an, ndox, ba bu ko téyee kenn mënul fexe mu ñëw. Fa axraja, mu génnee, bi ci moom, mina tamaraati, ci ay meññitam, rizqan, mbir mu nekk wërsëg, lakum, ñeel leen. Fala tajalu, kon bu leen def, lillaahi, ñeel Yàlla moomu, andaadan, ay ndend ak i nawle. Wa antum, yéen, taalamuuna, xam ngeen ne amul ndend, ndax koo def Yàlla wala koo teg ca kanam, na nga seet ndax yi def na ko, ndax moo la bindam déet. Ah, manu ko, ndax moo bind sa baay ak sa maam? Ah, manu ko, ndax moo fi def suuf si ñuy dox? Ah, manu ko, ndax moo talal asamaan si ci kaw? Ah, manu ko, ndax mooy wàcce taw? Moom day manu ko, ndax mooy meññal gàncax gi? Moom manu ko. Kon nag wa antum taalamuun, kon ku ngeen ko sàkkal muy morom, xam ngeen ne du moromam. Moo tax mu ne fala tajalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ijaazul Qur'an, Alquran ni muy lottalee mbindeef mu bëgg a Alquran Alquran lu. Yéefar yi dañu ne, ñu bari ci ñoom ci mushrikoon yi dañu ne Alquran, li yonent bi tuddee Alquran, noonu lañ koy wax ñoom, jógewut fa Yàlla, Muhammad a ko def. Ba léegi am na ay tubaab yu bind loolu. Fi benn waay bu bindoon benn téere, histoire cinquième siècle, histoire de l'islam, bu ne Alquran benn lieutenant bu Muhammad bu ñu naan Ousmane moo ko bind, moo ko wàccee rek, taalif ko tegal nit ñi. Yaakaar nañ ne comme ñoom ni ñuy bindee seen Linjiil yi nu mu leen neexee, ñun noonu la ñuy def, wala boog ñu jublu ci yàq rek. Alquran mii nag dafay lottal. Ba mushrikoon yi waxee ne waxu yonent bi la, Yàlla ne leen comme arab la ngeen di arab, def leen lu mel ni moom, ñu nit ñu seet su arab yépp gam-gamlee dendalee seen ñaari wax yi mu niroo tolloo yëpp neexaay ak leeraay ak baax, ñu xam ne dëgg la, kon moo ko def. Gannaaw gi Yàlla ne sax 10 saar laa waxoon, waaye benn saar rek indi leen ko. Waaye nag min mislihi laa wax, bu mel ni Alquran, waxuma saar wu leen neex, ndax Musaylama moom doon na taalif Alquran, Yonent bi ko tuddee alkiddaab, fenkat bi. Indi woon na fi wa taxinaati taxnan wal aajinaati ajnan, indi woon na fi alfiilu mal fiil wa ma adraka mal fiil, lahu danabun qasir wa xurtumun tawil. Mu ne lii rek la, lii lay def rek, def naa ko. Waaye ñu seet mbir ma yemut, niroowul, ñàkk solo lool. Yàlla ne kon nag atte bi mooy scientifiquement lay wax ci xam-xam. Wa in kuntum, su ngeen nekkee, fii raybin, ci sikk, mimma nazzalna, ci la ñu wàccee, ala abdina, ci suñ jaam bi nga xam ne moom wàccewu ko, sama jaam la, man maa ko wàccee ci moom. Su ngeen ko sikkee, faatu, indi leen, bi suuratin, ci aw saar, min mislihi, wu mel ni wii ma koy indil. Wad'u, na ngeen woo ci loolu, shuhadaakum, seen mboolem ñi teew seen jotaay wala seen sangaya, min dooni laay, ñu duhul Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggu. Fa in lam tafaalu, su ngeen defut loolu, walan tafaalu, te def ti leen ko, ndax du ngeen ko mën. Kon lu fi sës nag, ku wax ne diw lii mën naa ko, ñu ne def ko, mënoo ko. Xanaa kon nag léegi mu ngi mel ni kon Alquran def na taxaddi, maanaa défi la lancé, te samp nañ ndëndam ci kanam ne def leen, def ngeen, mënu leen. Kon nag li ci des mooy te dellu leen gannaaw, kon mbugal moo leen di xaar. Fattaqu, ragal leen, annaara, safara, alati, ba nga xam ne, waquuduhaa, mattam ma, tàkk-tàkkam ba, annaasu, nit ña, ay nit la, wal xijaaratu, ak i xeer, uiddat, xareef ko, lil kaafirin, ñeel ñi nga xam ne ñooy weddi de. Kon na ngeen ragal, xam ne safara wi leen di xaar mooy sakara, safara wu ñu taalee ay nit ak i xeer ba mu tàng. Kon loolu la ñu waajal ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañuy weddi Alquran. Naka noonu ñi gëm Alquran nag, Yàlla dee dël leen ay ak pay la leen dël ëllëg. Moo tax mu ne wa bashiri, bégalal, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ. Baata bashara bu jëmee ci aw yiw, mbég lañ koy firee, bu jëmee ci ab safaan, xamle lañ koy firee. Wa bashiri, bégalal, alladina, ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, as-salihaat, farata yeeg naafila yi, nga bégal leen ni anna lahum, naka ñeel na leen, jannatin, aljanna yoo xam ne tajri, dana daw, min taatiha, ci suufam, al anhaaru, yolnde yi yent. Fii la koy tàmbale di tudd yolnde yi yent, yolnde yi nekk ci aljanna. Du ko firi, du ko firi ba bu muy dem ci suratul Qital. Dafay door wax la ne bi mi yolnde min maa'in, mi min asalin ila axiri. Waaye fii moom danaan anhaaru rek, moo tax mu jamu ko. Kullama ruziqu, bépp bu wërsëgalee fee leen, min haa, ca moom, ca lekk googu, min tamaratin, ci laala moom meññent la, rizqan, mbir muy wërsëg. Qaalu, ñu ne haada, lii, lazi, mooy li nga xam ne ruziqna, wërsëgaleef na ko, min qablu, ci jëkk, wootoo joxeef leen bii ca meññent ma, mutashaabihan, ak niroo, ndax nit ku nekk ñam wim xam moom la bëgg. Moo tax ñamu aljana dañ koy niraleeg yi nga xamoon de, ndax mu neex la. Wala mu ñee leen fiyaa foofu le azwaajun, ay jabar, mutaharatun, yoo xam ne yi ñu laabal la. Azwaaj moom jamu zawju la waroon a doon, waaye comme zawju ci sharia du mu nekk jamu, mu kenn lay doon, moo tax ay jabar lay jamoo azwaaj, ndax kee dafa amul jamu moom, ndax du ko doon. Mutaharatun, yoo xam ne yi ñu labal la ci, laabal la ci xeeti gis deret ak sobe. Waxum ñoom xaaliduna, way sax lañu, fiya, foofa la ca aljanna ja, ak jabar yoo xam ne nga ñu set wecc de. Bàyyi na loolu. Inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma. Ulamaaw yi dañuy wax ne ba Yàlla léebee tudd weñ, mu léebati tudd jargoñ, gaaña dañu ree ne xam ngeen ne lii niruwut waxi Yàlla de. Ku tol ni Yàlla di wax ci ay weñ ki ay zubaaboog ay ankabuut, loolu du waxu Yàlla. Alquran bëgg leen a xamal ne Yàlla dana léeb ci lu gën a tuuti loolu, mooy yoo. Li am solo daal mooy léebu Yàlla ci Alquran dana jubal ku nar a jub, ku dut jub nag danga cey réeree.
Ndax Yàlla buy léeb di misaal lu mag, dafay indi dëgg. Lislaam nga xam ne mooy dëgg, su ko Yàllay léeb, noor la koy tudde ak leer ak diyaaw ak yi demee ni ki noonu. Waaye bu Yàllay léebu ci seen bokkaale xiram yu xeebu yi, dafay jël yu ndaw ndawaan yi mel ni aw weñ ak yooki jargoñ, yooyu lay tudd. Yow nag sa dégg kon munta àgg ca loola. Lu xeebu, lu xeebu lañ koy léeboo, lu mag nag ñu léebu ko ci lu mag. Moo tax mu ne inna laa, Yàlla day moom, laa yastaxyi, du bay sadd aw léeb ngir kersa, an yadriba, muy sadd, masalan aw léeb, maa wu mu mën a doon, baudatan, moo xam yoola, fa maa fawqaha, topp lu ko gën a tuuti. Ñu ne maa fawqaha duhut lu gën a mag ca kaw, waaye lu gën a tuuti la. Ndax lu lépp lu gën a tuuti, même technicien bi liggéey li gën a tuuti lii, te cër yi mu war a am, am ko, moo gën a jafe defar. Tubaab yi montre bi njëkk a defar, daanaka nim néeg la toll, pour ñu mën cee def aiguille yeeg moteur yeeg yooyu pour mu baax. Waaye biñ mënee ba mën a mën, lu tuuti la ñuy def ci lépp nekk ca. Yàlla it noonu la, moo boo ko seetloo, moom li gën a tuuti lépp la cay def. Ndax gis nga yoo melokaanu ñey, lépp bépp cër bu am ñey, ñey am ñox ak geen ak yépp daf ko am ba pare, mu yokk ci nag ñaari laaf yoo xam ne ñey amu ko ak li muy tuuti yépp. Kon loolu mbir a ngi ci moom. Moo tax mu ne baudatan, moo xam yoo la, fa ma fawqaha, lu ko gën a tuuti. Fa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, fa yaalamuuna, dinañu xam ne annahu, naka léeb yi, alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, bàyyee ko seen borom. Wa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, fa yaquluuna, ña nga naan, maada araada, ana lan la namm, laahu, Yàlla, bi haada, ci lii, masalan, ci léeb ak misaal. Yudillu, dina réeral, bii ci léebi, kasiran, lu bari. Wa yahdi, dina jubal, bii ci léebi, kasiran, ñu bari. Wa maa yudillu, waaye du réeral, bii ci léeb bii, illa al fasiqin, lu mooy way génn ña ak topp, muy fasiq ya. Aadallaahi, kóllëre Yàlla, min baadi misaaqihi, gannaaw ak dëgëram. Ñi nga xam ne kóllëre Yàlla gi dañ koy firi gannaaw bu mu dëgëree, dañuy wor. Wa yaqta'uuna, ñuy daggit, maa amara, la digal na laahu Yàlla bii ci moom, an yusala, ba jokkeef ko, wa yufsiduuna, ñuy yàq, fil ardi, ci suuf. Ulaayika, ñooñu, humu ñoom, alxaasiruuna, ñoo di way perte. Ndax perte daal mu ngi yem ci pertaa ngi yem ci kër kër yi ci àddina, ba àllaaxira duñ la fay dara. Mu ne loolu moo di perte. Yéen nag, weddi gi ngeen weddi Yàlla, fan ngeen ko teg? Yàllaa ngi yéem nan la ñuy weddee yàllug Yàlla ak lim def yépp. Moo tax mu ne kayfa takfuruun, naka ngeen di weddee, billaahi, ci Yàlla. Seet leen li mu def yéen, wa kuntum, nekkoon ngeen, amwaatan, di way dee ci seen ndiggi baay, fa ahyaakum, Yàlla dundal leen ci seen ruxumi yaay, summa yumitukum, ëllëg su ngeen dundee moo leen di reyaat, summa yuhyikum, topp Yàlla moo leen di dekkal ëllëg ci bàmmeel, summa turjaun, bu ngeen dekkee yéen ñëpp def na leen delloosi, ilay, jëm ci Yàlla. Wa huwa, Yàlla, lazi, mooy buur bi nga xam ne xalaqa, bind na, lakum, ñeel leen, maa fil ardi, li ci suuf, jamian, mbir moom mbooloo, summa stawaa, topp mu jublu nag, ila samaa yi, jëm ci asamaan, fa stawaahunna, mu bind leen, saba samawaati, ñuy juróom ñaari asamaan. Wa huwa, Yàlla moomu, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf de. Istawa alal arshi. Imaamu Malikin radiyallahu anhu, Imaamu Ahmad nee na benn waaye dafa ñëw ne Malik, Yàlla kat nee na istawa alal arshi. Kon xanaa Yàlla dafa am place bu muy nekk te mooy arash. Bëgg naa daal nga firil ma istawa alal arshi. Malik ne ko al istiwaau maalumun bi luga al arabiya, kooku du luga. Wal kayfiyatu nag majhulun. Yàllaa ngi ca arash, istiwaaw ku ne xam na ko. Nan la ca nekkee nag moom Malik ak ku dul Malik, ñun way réere leen ko. Mu ne ko wa su'aalu anhu bidaa, laaj ko sax nag bidaa la, ndax fekk yonent bi ñu àndoon ak moom, Alquran doon wàcc ci moom, gisuñ benn hadis fu kenn laajoon luy istiwa alal arsh. Kon laaj ko bidaa la. Daal di ne waa ji, daal di ne taalibe yi, dimbaleen ma ci waa ji, na génn suma néeg, ndax dafa ma bëgg a xuusloo ci maahiyatu zaatillahi te Malik xamu ko. Moo tax mu ne al istiwaau maalumun Wal kayfiyatu majhulun wa su'aalu anhu bidaatun faxrijuhu an bayti. Gannaaw ga suma stawaa, Yàlla dem dal di yemoo, wala suma stawaa jalaal ne dal di jublu. Yàlla jublu ila samaayi, jëm ci asamaan. Fa sawaahunna, mu bind leen. Fa sawaahunna duhul mu yemale leen, looloy luxa ja, waaye luxa Alquran beneen la. Fa sawaahunna, mu bind leen, sabaa samawaatin, ñu nekk di juróom-ñaari asamaan. Loola nan la nekkee juróom-ñaari asamaan? Duhul li daqaayiqul axbaar wax naan bii weñ gu ñuul la, bi përëm, déedéet. Daf leen bind ñu nekk juróom-ñaari asamaan ci melokaan woo xam ne ñun mënuñu koo xam, xëy na jotuñu ko, mënunoo xam ni mu ko nekkee, waaye tudd na ko, kon amee na noona. Am na ci ulamaawu tafsir ñu wax ne sept planètes yu mag yi Yàlla bind, nga xam ne dañuy daw di wër jant bi, ku ci nekk sori ga nga sori jant ba ak wër gi nga koy wër ci nangami weer wala ci at wala ci nangami fan, ñu ne degré boobu mu sori jant ba di ko wër, foofa samaa u la. Keneen ki noonu, keneen ki noonu, keneen ki noonu. Ndax suuf si nu nekk nii moom benn biddiw la, mu ngi wër jant bi, dana wëndeelu wër ko ci lu war a mat 24 heures. Loolu mooy indi guddi ak bëccëg. Nee na mooy degré yooyu ñuy soree, mu ne loolu moo indi ñu naan asamaan si nangam. Boo demee ci biddiw bu mel ni Neptune, nga xam ne moom dafa sore, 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 sori ba balaa moo jeexal falakam mu nekk ay weer yoo xam ne yu limu la, kooku moo nekk ci asamaan bi nga xam ne moo gën a kawe. Loolu mooy samaaw yi, ñu bari ci mufassiroona yi loolu la ñuy wax. Ndax it ulamaaw yi nga xam ne ñoo toppatoo géographie, su fekkee seen wax jooju wér nag wérut, loolu ñun xamuñ ci dara. En tout cas, sama Yàlla wax na ko, nee na juróom-ñaar la. Ni mu nekkee nag, bu ko géographie xamee, affaire am la. Bu fekkee li ñuy wax du loola it, moom am na, donte dañ cee munta àgg itam, saba samawaat am na. Wa huwa, Yàlla moomu, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf. Bàyyi na loolu. Bu fekkee dafay wàcceeb téere, bind doomu aadama, dafay wàcceeb téere war ko joxuk nit. Nit kooku war nañoo xam fan la jóge. Te it falasifa yi, philosophie yi ñu ngi bind, ku ci nekk di indi ay xalaatam. Xam-xam bi gën a yées ci àddina mooy bu ñuy tuddee philosophie. Moo gën a yées, ndax du xam-xam bu ami règle. Ku ne ngay wax lu la neex rek, ak di weddi wante, dara saxut fen. Kii day wax lii, bu ñëwee kii weddi ko, xam-xamu yooyu rek la doon. Tax na ba am na ci ñoom ñu bind, comme ay Bernard Shaw yooyu, ñoom dañoo bind ne doomu aadama benn microbe bu tuuti la woon, di nekk ci ndox, comme wallax njaan am geen, muy màgg di développé ba geen bi dagg, ba yàgg mu mel ni mbott, yàgg mu mel ni mbëtt, ba yàgg mu nekk golo, ba yàgg mu daal di jóg taxaw ak i tànkam, ñàkkub geen, nekk doomu aadama. Ñu ne doomu aadama kon ci golo la jóge. Salaam Moussa bind na ci Superman, al insanul aala. Bernard Shaw wax na ca nazariyatu tatawur wa aslul insan. Waaye yëpp ay wax rek la, ndax wax joo xam ne doo am fenn foo koy teg lu may ci sa xel rek. Ndax itam li leen di weddi lu simple la. Su fekkee nit a ngi jógee ci golo, kon fokk danañ mës a jàpp golo goo xam ne mu ngi bëgg a nekk nit te pareegut. Ñu ne kii de léegi tey mu nekk nit, waaye booy jàppee golo ni mel lay mel rek, te ba tey golo yi jur golo. Loolu benn la. Beneen bi moo di ne su fekkee golo dafa avancé ba nekk nit, kon nit waroon naa tardé far nekk golo. Ñu ne kii dafa tardé, gis nga ko, moom day nit la woon, waaye léegi nekk na golo. Te loolu itam du mën a am. Kon yooyu amut. Nit mu ngi jógee ci mbindeef mu tudd Aadama. Aadama mu ngi jógee ci suuf. Yàlla moo ko bind teg ko fi. Nit ñëpp nag foofa la ñu jógee, waaye jógewuñ ci golo. Golo moo jógee ci golo, nit jógee ci Aadama. Looloy nazariya bi wér. Bi Yàlla bëggee bind Aadama nag, mufassiroon yi nee nañ Yàlla dafa woo ay malaaka, ne leen: "Man dey dama bëggoon a bind nit def ko ci kaw suuf." Mu ne malaaka yi ne ko: "Ndax dangaa bëgg a def ci suuf ku mel ni ki nga fi defoon, koo xam ne day tuur ay deret di yàq?" Loola gaa yi dañ cee dégg ne kon am na meneen mbindeef yu fi jiitu woon doomu aadama, yu fi jiitu woon Aadama, te ñooña baaxuñu woon. Xëy na ay seytaane lañ, dañ bonoon bu mel ni seytaane, te ñooña yàqoon nañ fi, tuur fi deret. Ñu ne lu tax loolu?
Su fekkoon loolu amu fi woon, malaaka du xam yàq ak tuur deret banaan Yàlla ndax danga fiy def ku mel nii, kuy def nii, def nii, ñu ne dafa am kon ñu fi nekkoon. Dama ci kashful xijaab moom dañuy wax naan xeet yu ñu daan tuddee tàmmoog ràmmu, ndax loolu wér na? Comme xadis rotu ci, duñ ci mun dogu. Ala kulli xaalin, malaaka yi ne nañ ko Yàlla ndax danga fiy def kuy tuur ay deret ak di yàq wala déet? Mu ne te ñun malaaka de gis nga nu fuñ toll ñoo ngi sell di la jaamu, te nga banu fi. Yàlla ne waaye xam naa li ngeen xamut. Gis nga kooku ngeen yaakaar ne dafa bon, su ñëwee mën na baax ba gën leen, comme mën na bon ba seytaane tane ko. Nit mën na baax ba gën malaaka, ndax malaaka du nelaw, du lekk, du naan, du sëy, du am doom, bëggul xaalis, amul dara, amulu yaram, ak leer la. Kooku bérébu mooy Yàlla nekkut ci moom. Doomu aadama mi am bakkan ak ruuxu nag, di lekk, di naan, di def lu nekk. Kooku bu notee bakkan bi ci lépp lu Yàlla aayee ba farag Yàlla, mooy gën malaaka, ndax xeex na ak dara. Moo tax Yàlla ne leen xam naa li ngeen xamut. Te it nag ku am solo ki ci kii la laa koy génnee, mu di yonent yi, ci aadama mi laa ko nar a génne. Mu daldi tooyal suuf, bind ko, tën ko, daldi bind ruuxu, ne ko kaay dugg. Ñaari riwaaye la. Ruuxu ne ko déedéet, man duma dugg ci kii, fii ku lëndëm duma ci dugg. Benn riwaaya bi ne Yàlla ne ko kon duggal ci doole, ëllëg booy génn ci doole ngay génn. Mu dugg. Benn riwaaya bi ne Yàlla dafa yebal ay malaaka kuróobi yoon ñu ñëw di ko di tagg Yàlla, te rooxu loolu daf ko neex. Waxtu wu ne Yàlla day neex ruuxu. Ba ñuy tagg Yàlla, roox gi kontaan ba dugg te yëgu ko. Ñu ñëw naan ko lakal majdu law zaharat lahul mulku ajmau la ilaha illa anta, ba mu dugg. Kooku it beneen riwaaya la, allahu alam bi sixatiha. Ala kulli xaalin, li ñu amal solo moo di ne bi Yàlla bindee mbindeef moomu, daf koo xamal dara. Lépp lu nekk ci àddina amul tur rek, mu xamal ko aadama. Di def nag examen, bëgg woon malaaka yi ne kii gën a xam gi mu leen gën a xam moo tax mu gën leen. Mu woo malaaka yi, ñu ne lii lan la? Ne xamuñu ko. Lii ñu ne xamuñu ko. Yàlla ne aadama wax ko. Aadama ne lii day jaasi la, sémmiñ la, ndox la, suuf la, asamaan la, lu ne ci àddina rek aadama wax ko. Yàlla ne malaaka yi nakam? Ñu ne ko yaa sell la, wax nga dëgg, xam nga luñ xamut, xamut woon ne kii nii la nu gënee bay xam luñ xamut. Mu ne kon nag sujjootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu daal di sujjoot ci kanam aadama ngir màggal borom bi tabaraka wa taala ci luñ ko màggalee ci mbindeef mu am solo mii mu def, mu ëpp leen xam-xam fuuf. Su ko defee am na ci ulama yi ne kon kat ndem Yàlla moo ne woon nañ sujjootal aadama, kon sujjootal nit dagan na, ndax Yàlla moo ko santaane. Waaye gis nga ñàkk seetlu alquran, tontu laa ngi ci biir yax bi. Xam nga ne loolu waxu ko woon ay nit, ay malaaka la ko waxoon. Wa iz qulna lil malaayika, malaaka yi lañ waxoon nañu sujjootal aadama, waaye mësu koo wax nit. Loolu mu ngi ci biir aaya bi, jàng ko. Mu ne wa iz qaala, ba waxee, rabbuka sa borom, lil malaayikati ñeel malaaka yi ne inni man dey jaayilun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan kuutaay. Ñaari prix la. Xalifatan mu wuutu la fi nekkoon te bon, mën naa nekk, wala xalifatan man Yàlla ma wuutal ko ci suuf, mu wuutu ma fi di wéyal samay ndigal. Waaye xam nga ne Yàlla bu nekkee xalifa, Aadama bu nekkee xalifa Yàlla, taxul Aadama mel ni Yàlla. Nga ciy déggee nag ne xalifa wu nit taxul nga mel ni mel. Xalifa moom, ki ñu doon jàngal da daan wax ne ay cam xalifa kay magal ci kër gi rek, boo fa magee moom nit mënu ci dara, yow la. Du tekki ne mel nga ni kooka moom, da nga fay mag rek. Kon nag Aadama it du ne dafa mel ni Yàlla wala mu mën lool, déedéet, moo fi nekk rek, mu xalifa wu ko fi. Xaaloo ñu ne ko atajaalu, ndax da ngay def fiyaa ci suuf, man yufsidu kuy yàq fiyaa ci suuf si, wa yasfiku muy tuur dima ay deret, wa naxnu te ñun nu sabixu noo ngi sellal bi xamdika ci sa cant, wa nuqaddisu nuy sellal la ka ñeel la. Qaala wax Yàlla ne inni man aalamu danaa xam Maa loo xam ne laa taalamuuna, xamu leen ko. Wa allama, xamal na Yàlla Aadam alasmaa, turiya, kullaha, yépp. Suma aradahum, mu gaaral turiya, alal malaayikati, ci malaaka yi. Fa qaala, mu ne: Ambi ooni, yéen malaaka yi, solo leen ma, bi asmaayi haawulaayi, ci turi yëf yi le, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggu ci loola, kon da ngeen ko def. Qaaloo, ñu ne ko: Subhaanaka, sell ñeel na la, laa ilma, déet benn xeeti xam-xam, la naa ñeel ñu, illaa ma allamtanaa, lu mooy la nga nu xamal, ci la nu yem. Innaka, naka yow, anta yow, alalimu, yaay ji xam, alxakimu, yaay ji xarala ci say njëfteef. Qaala, wax Yàlla ne: Yaa Aadam, kon nag jàngal leen, ambi'uhum, solo leen, bi asmaayihim, ci seen turiya. Falama ambaahum, bi nga xamee ne Aadama solo na gaañe, bi asmaayihim, seen turiya, bañ xam turi yëf yépp. Qaala, mu ne: Alam aqul, Yàlla ne leen, ndax waxuma woon, lakum, ñeel leen ne, inni man, aalamu, danaa xam, xayba samawaati, li faddu ci asamaan yëpp xam naa ko, wala ardeeg suuf, wa aalamu, danaa xam, maa tubdoona, la ngeen di feeñal, wa maa kuntum, ak la ngeen nekkoon yëpp, taktumoona, di nëbb ko, xam naa ko. Loola mufassiroona yi ne nañu malaaka yi dañu doon nëbb ne bu fi Yàlla def keneen, na leen fi wacc ñoom. Loola lañ doon nëbb ci seen biir. Yàlla ne: Man nag xam naa li ngeen feeñal ci wax jéeg li ngeen ci nëbb yépp, dara réeruma ci. Wa iz qulnaa, jàngatal ba ñu waxee, lil malaayikati, ñeel malaaka yi, usjudoo, sujjóot leen. Xajaasi ne na sujjóotu takrim la, laa sujjóotul ibaada, li Aadama, ñeel Aadama. Fa sajadoo, ñu sujjóot ñoom malaaka ya, illaa Iblisa, lu mooy Iblisa moom, abba, bañ na, wastakbara, mu rëy rëylu, wa kaana, nekk na, min alkaafiriin, ci way weddi ya. Kon Iblis bokkut ci malaaka ya. Boole giñ ko boolee ci malaaka ya naan iz qulna lil malaikati usjudu li Aadama fa sajadu ila Iblisa, du tekki ne malaaka la. Kooku istisna munqati la ko nuxaatu yi di tuddee. Mu ngi mel ni nga ne fekkuma ci néeg bi, fekkuma ci kër gi kenn lu mooy mbaam. Mbaam taxul mu bokk ci nit ñi, waaye moom rek moo fa ne. Iblis itam loolu dugalu ko ci malaaka ya. Moom danañ jàng ci kanam ne kaana minal jinni, kon ci jinne yi la bokk, waaye bokkul ci malaaka yi. Waaye dafa bokk ca mbindeef ya fa amoon ca waxtu woowale, waroon a dégg ndigalal Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ñëw nag ci Aadama bi ko Yàlla bindee ba sottal, bàyyi ko fi. Kan la fi nekkal? Nekk na fi ak seytaane, moo di Iblis. Ñaar ñii, seytaane ak Hawa ak Aadama ak jaan, ñeenti mbindeef yii duñu mën a juboo, duñu mën a ànd, ndax seen tabia dafa opposé wante. Kii nature am mu ngi bàyyee ko ci suuf, mu di Aadama ak Hawa. Kale tabiaam mu ngi bàyyee ko ci safara, moo di Iblis. Jaan bàyyee ko ci Iblis. Jaan yi ñoo jur, jaan ju nekk rek seytaane moo ko jur. Moo tax ci arab kalimatul jinne ak jaan dafay wuutu wante. Seytaan ak jaan ak jinne ci arab benn baat la. Bari na lu seytaane yi wala jinne yi di soppeeku ay jaan. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ngi ci mujjug téere risala, da nga ko ci fekk, waaye ay xadis la, daana wax ne ku gis jaan ci Madina, na nga wax jaan ji ne boo ragalee Yàlla bu fi feeñati ci waxtu wi. Soo ko waxee, gisaat ko ba man ñetti yoon, nga rey ko, xam ne jaan la. Boo ko gisaatul, nga xam ne kooku jinne la. Te am na ci jinne yi ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Jinne yi nga xam ne ñoo daje woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ daan soppaliku jaan di nekk ci biir nit ñi. Te jinne melokaanam dafa doy waar. Moom day def tashakkul, maanaam day am jël melokaanu keneen ak melokaanu leneen. Yàlla moo leen ko bindee. Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dafa doon tukki, di tukki ba yàgg rek mu dégg, mu gis benn ngelaw ak benn cëlaweer, mu dal di taxaw. Bu mu taxawee, mu seen jenn jaan ju rafet ci wetu yoon wi. Mu dal koy jël, xotti kaalam gi, lëmas jaan ji, gas ko, suul ko. Cëlaweer la yënguwaat, mu dégg ngelaw li, mu dégg benn waaye ngay yuuxu ca kaw ne ko: "Suul ngeen sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku man ak moom rek noo des ci jinne ya doon wax ak yonent bi ca laylatul jinni, kooku diw la." Loolu mooy tekki ne ñoom yatashakkaluun.
Buur ne waqul naa ñu ne yaa Aadam uskun dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa jabar aljanata aljanna wa kulaa lekk leen minhaa ci aljanna ragadan yaatug dundu xaydu chituma fu leen neex wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gile garab fa takuna sabab sa da ngeen nekk min addalimina ci way tooñ ya. Fa azallahuma tarqis loo leen cheytaan anha ca lañ leen tere woon fa axrajahuma mu génnee leen mimma kaana ci lañ nekkoon fii ci loolu. Yàlla ne leen bu leen lekk garab gi. Boo demee ci chara yu bari dañuy sonn ci jéem a xam garab gi ak nu mu tudd nangam ak ki nangam, waaye jarul sonn ndax garab gi comme ci aljanna la Yàlla wax, kon li wóor mooy nekkutoon fii te xam gi du am benn njëriñ. Te it lay njëriñ ci garab gi rek moo di ne ndeke kuy dund fii dañ la am luñ lay tere ak luñ lay digal. Loolu rek moo tax Yàlla ne bu leen jegee garab gi, waaye lu mooy loolu rek na ngeen ci daal di dem. Bañ ca lekkee nag Yàlla daal di ne ah kon nag mbir maa ngoog, waxoon naa bu leen ko def, def ngeen ko, kon fokk ñu war leen a yitt ci mel ni mbugal. Yàlla ne kon nag waqul naa ñu ne ihbitu wàcce leen jëm ci suuf, baadukum leen ci yéen li baadin ci ñenn ñi àdduwun noonu lañ doon. Léegi nag yow jaan ak Iblis ak Aadama dootu leen bëggante mukk, fu jaan feeñ rek nit ñi jóg bopp bi daal di toj, duñu juba mukk. Wala kum ñeen leen fil ardi ci suuf mustaqarun saxuwaay wa mataaun ak xéewal ilaa xiinin ba ci jeexab seen ab dig. Fa talaqaa dal di saw aadamu aadam min rabbihi bàyyi ko ci borom kalimaatin ay baat. Aadama lekk gi mu lekk garab ga, Xawaa lekk na ko dara xewut ndax am la, waaye bi aadama lekk garab ga rek moom ma nekk xaas, ndax moom la ñu waxee dañ leen dal di génnee ca aljanna ja. Aljanna jooju riwaayaat yu baree ngi ci bëggunu koo gaarlu. Ñii dañ ne ndax mooy janatul xuldi, ñu ne déedéet, ab tool la bu nekkoon ci àddina. Docteur Nijaar moom loolu la wax, daf ne ma ngi nekkoon ci muhitul haadi, nekk benn jazira, mu ne foofa la woon. Mu ne ay zalazil ak barakin ñoo fa jaar ba yàq ko ba dund boobu àddinaam tukki. Loolu la docteur Nijaar wax ci xasasul ambiya, te indi na ci ay barahin ay lay yoo xam ne yu dëgër la. Yàlla xam ndax loolu am naam déet, comme hadis rotu ci duñ ci dogu, waaye duñ ko weddi. Ba mu lekkee daal lañ ko tere woon, génn na ca aljanna jooja wala ca tool boobu, dem na dëkk ci jeneen àddina joo xam ne balaa lekk fokk dana sonn, dana bay, balaa naan fokk mu am ab teen. Léegi nag mu xam ne moom def na benn bakkaar. Bakkaar boobu nag lan moo ko dindi? Bul gëm nag ñi nga xam ne moom la masiixiyoona yi di wax naan Aadama bakkaaram boobule te Xawaa ko ci dugal. Boo demee ca Linjiil dafay Linjiil, Injiilu Mata, boo demee di ko liir daf lay wax ne bàkkaar boobu nga xam ne moom la Xawaa defoon, lekk garab gi ba xiir ci Aadama, moo tax jigéen du mat, du nekk nangam, du nekk nangam, du tolloo góor, wax ci yu baree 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 bare. Mu ne nag yonent Yàlla Isa moom mooy ki nga xam ne moo jël deretam jotee ko Aadama, ñu rey ko, deretam tuuru ndax ñu baal Aadama. Alquran ne déedéet, fa talaqaa sahu na Aadam min rabbihi, mu bàyyee ko ci borom kalimaatin ay baat, ay baat la ko boromam sax mu wax ko ñu baal ko, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Baat yooyu la wax. Fa taaba mu nangu tuub ali ci moom, innahu Yàlla huwa moom attawaabu mooy nangu waa ko ni tuub, arrahim mooy aji yëram. Qul naa ñu ne ihbitu wàcc leen minha bàyyee ko ci suuf jamian mboole seen. Waxoon na fale ihbitu ne baadukum li baadin aduw, ne haat ihbitu. Alquran ñàkkuta fasaa bay def takraar, waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk, mooy bu ngeen dëkkee ci àddina soosu da ngeen di xaar nag, danaa yónni ay yonent, ku leen topp danaa ko yërëm, ku leen weddi danaa ko mbugal. Moo tax mu ne ihbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum, ndem dikkal na leen min nii bàyyee ko ci man hudan am njub, fa man tabia ku topp na hudaaya sama njub, falaa xawfun det ragal alim ci ñoom, wala hum den ñoom yaxzanoona ñuy tiit. Walladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ seen borom, wa kaddabu ñu narloo alquran ji bi ayatina ci suñ kawte yi, ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, xaaliduuna way beelu lañ, beelu mooy sax fiyaa ca safara soosule. Bay na loolu, tàmbali na nag di waxee ak banu Israil. Banu Israil la tàmbali, dana wax ak ñoom fii, ndax bi muy tàmbali saar wi téere bi la njëkk a wax bi ngay jàng, gannaaw gi mu indi la nit ñi ni ñu wuutee.
Gannaaw gi mu léeba laay léeb ci naafeq yi. Gannaaw gi mu santaane ni ñu war a jaamu Yàlla. Gannaaw gi mu indi tegtal buy wane ne Alquran fi Yàlla la jóge. Gannaaw gi mu xupp ñi weddi, bégal ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Mu indi ay lay ci kaw yéefar yi ba lottal leen. Mu indi luy feeñal kàttanu Yàlla. Mu waxtaanee ni Yàlla bindee Aadama ak ni mu ko teralee. Mu daldi tàmbali nag bëgg a waxee nag ahlul kitaab, mooy yahud yi, ndax ñoo fa gënoon a bari, ndax ñoo gënoon a bari. Te it amoon nañ benn position, maanaam fu ñu taxawu yonent bi. Kon ñooñu la bëgg a waxee ni ñu gisee yonent beeg ni ñu gisee Alquran. Kon yahud yooyu lay wax. Israil, nee nañu kalima ibriya la. Nee nañu Isra mooy Abdu, il ci làkku yahud mooy Yàlla, Abdallah. Loolu turu Yaqub la woon. Kon Yaqub mooy Israil, Abdullah. Kon bu ne Israil mooy Yaqub, ay doomam nag la ñuy xamee yahud. Ñépp ñu bàyyee ko ci moom ñoo tudd yahud. Taawam moo doon Yahuda, ñoom moo tax ñu leen di wax yahud. Soo ne yahud, yaa ngi leen askanee ci Yahuda ibnu Yaqub. Soo ne bani Israil, yaa ngi leen askanee ci Yaqub. Jalaalayni nee na ndax Israil Yaqub la ci boppam wala famille ba yépp? Moom daf ko laajte. Léegi nag buur ne: yaa bani Israil, ee yéen bani Israil, uskuru, fàttaliku leen, nicmati, ay xéewal sama, muy 10 xéewal yoo xam ne Yàlla jox na ko bani Israil, daf leen koy ñaxee ne ndaxam day waay maa leen defal nangam ak i nangam, bu ngeen weddee ki ma yónni it. Xéewal yooyu lay wax naan an'amtu aleykum, waaw foo matal leen bi ahdi, sama kóolëre, ndax waxoon ngeen ne ku ma yónni da ngeen ko gëm. Oofi kon may dinaa matal bi ahdikum, seen kóolëre ba dugaleen aljanna. Way yaaya man Yàlla daal, farhabuuni, ragal leen ma, wa aminoo, gëm leen, bi ma anzaltu, ci li ma wàccee, musaddiqan, mu nekk di aji dëggal, li ma maakum, ak la nekkoon ci yéen. Téere bi ngeen yore woon, wàccee naa téere buy dëggal booba, kon gëm leen bi la it. Wala takunu, bu leen nekk, awwala kaafirin, njël benn ñey weddi bii ci téere bi, bu leen jiite weddi gi. Wala tashtaru, àddina mi bu mu leen jaral moos ngeen di weddi Alquran, bëgg nekk ay sang, bëgg nekk ñu yore Tawraat, ñépp di leen topp. Loolu mooy àddina, bu leen ko jaay mukk. Moom gëm Alquran ji, àddina moom le bu leen ko ko jëndee. Looloy wala tashtaru, bu leen jëndee, bi ayati, ci samay kawtéef, samanan, ak njëg goo xam ne qalilan, aji tuuti la. Ko defee nag, sa mbokk moomu sant Jaw yaakaar ne mooy nga bind benn orko, dal di ko lem, ñu jox la ci 5 dërëm, nga ne ah, tuuti na kat, ndax wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Fekk waxut loolu, dafa bëgg a wax ne ay Alquran ji bu leen ko jëndee àddina, àddina bu mu tax ngeen di ko weddi. Looloy wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Wa yaaya man Yàlla daal, fattaquni, ragal leen ma. Wala talbisu, bu leen jaxase, alxaq, dëgg, bil baatil, ak caaxaan, wa taktumu, ngeen nëbb xaq, dëgg ga, wa antum, te yéen, taalamuuna, ngeen xam ne mooy dëgg. Wa aqimu, taxawal leen salaatu, julli, wa aatu, joxe leen zakaata, asaka, warka'u, julli leen, maa raakiina, ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñooy julli di rukkoo ak sujjóot. Léegi nag mu ngi ñëw ci ulamaawul yahud, mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bani Israël. Ñoom dañuy waar nit ñi, di leen digal ne na ngeen julli, na ngeen baax, na ngeen saraxe, na ngeen def nangam nangam, na ngeen sax ci gëm Yàlla gi. Te ñoom nag saxuñ ca, ndax ñoo jiite weddi gi ak yàq gi. Sama borom ne xanaa kon yéenay sondel, da ngeen di tàkk rek di leeral keneen, waaye di lakk seen bopp. Yàlla ne atamuruun, ndax da ngeen di digal naasa, nit ña, bil birri, ci baax, wa tansawna, ngeen fàtte, anfusakum, seen bopp, wa antum, te yéen bi ngeen koy def, tatluuna, yéen a ngi jàng, alkitaaba, téere ba, afala taaqiluun, xanaa amu leen xel. Gis nga Alquran, balaaxa bi ci nekk. Atamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Bu fekkoon loolu dong la sax du yéemu, waaye waxtu wi ngeen koy def, wa antum tatluuna alkitaab.
Kon xanaa da ngeen a dof? Yéen a ngi jàng téere bi mu leer nañ, ngeen xam li ci ne, ngeen di ko digal nit ñi te fàtte seen bopp, te bés bu ne ngeen di ko jàng, xanaa xel newu fi. Wastainu, na ngeen dimbandikoo bi sabri, ci muñ, ndax di ndigal Yàlla yi topp ko fokk dafa ajoog muñ, dafa metti. Wa salaati, ak julli itam. Wa innaha, naka julli la kabiratun, lu jafe la, illa alal xaashiin, lu mooy ñiy toroxlul Yàlla, ñooñu julli di leen jafe. Alladina mooy ñi nga xam ne yadunnuuna, danañu wóolu. Kooku jaanibu al yaqin yarjax ala jaanibu danni. Duñu wax yadunnuuna joortu, yadunnuuna danañu wóolu la ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim, way dajeeg seen borom lañ, wa annahum naka ñoom raaji'uuna, way dellu si lañ ilay jëm ci Yàlla. Yaa bani Israil, uskuru, fàttaliku leen nicmati, ay xéewal sama, alati yi nga xam ne an'amtu, xéewal naa ko aleykum ci yéen, waa nii man faddaltukum, mooy gënal naa leen alal aalamina ci bindeef yi. Mooy yéen bani Israil, yonente yooyu yëpp ci jamono jooju ci yéen rek la daan génn. Kooku xéewal la, mënoon ngeen ci sant Yàlla ba topp ma. Wattaqu, ragal leen, yow man bis boo xam ne su jotee, laa tajzi, du jëriñ, nafsun bakkan, an nafsin ca morom ma, cheyan dara. Loolu doy na waar. Boobu moom bu alquran bu ci dara wàccutoon lu mooy loolu, ñun ñëpp ñu mën a ku ne mën a jël say dàll xam fooy jëm. Wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ragal leen bés boo xam ne su ñëwee amul benn bakkan buy mën a jëriñ morom ma tus. Boo doon wax naan mooy Yàlla baalal diw ku baax la it, Yàlla ne wala yuqbalu, deeful nangu min ha ci moom shafaatun ramm. Yàlla baalal ma diw, mu ne sa ramm moo duñ ko nangu. Boo doon wax ne ku jubla woon di ko maandaloo, Yàlla ne wala yuxadu, deeful jël min ha ci moom adlun genn maando. Kon nu ñuy def? Wala hum den ñoom yunsaruuna, defi tere leen walis mbugalam Yàlla mi. Nasru yi ndimbal la, waaye du firi loolu fii. Defu tere leen lañ koy firee ci biir téere bi. Bokk na ci léegi nag mu ngi lim xéewal yi nga xam ne Yàlla jox na ko bani Israël mu di 10. Benn bu njëkk bi mooy man Yàlla maa leen musal ci Firawna ba ngeen jàll ci géej ga, reyul leen ba muy rey ñu góor ña di bàyyi ñu jigéen ña, mu musal leen ba yéen ñëpp a deewu leen ci. Ñaareel ba mooy ba ngeen ñëwee ci géej ga, man maa ko wowal ba bu Muusaa doree yet ba ngeen am fu ngeen jaar. Ñetteel ba moo di ne bi ma leen waxee tuub leen, ngeen bañ a tuub, man Yàlla maa leen baal bakkaar boobale. Ñeenteel ba mooy ba ñu joxee Muusaa Tawraat, muy téere buy teqale dëgg ak fen, loolu ci xéewal yi la. Juróomeel ba, na ngeen fàttaliku ba leen fi Muusaa bàyyee ngeen di jaamu aw yëkk, te booba Muusaa ma ngay woor 40 fan guddeeg bëccëg ngir jotab téere, yéen ngeen di jaamu aw yëkk, te man booba maa leen baal, te su ma leen baalu toon bon yéen ñëpp bon ngeen dal di alku. Mu ne ba tey juróom-benneeli xéewal ya moo di ne ba ngeen waxee ne Muusaa won ñu Yàlla ñu jàkkarloog moom, Jibril xaacu leen, yéen ñëpp ngeen dee ci saasi, man Yàlla maa leen dekkal defaat leen ay nit, loolu xéewal la. Mu ne juróom-ñaareel ba, yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam ba mu laxasee jógee Palestine ne day xeex ak jabaabiroti yi nga xam ne ñoo nekk ca Sham, mooy nitu iwaj ya, ñoom ñu génn lànk wor ne dootuñu dem. Yàlla na nattu leen ñu gëlëm gëlëm dem ba fu ñu naan waadu tiiha, ñu gëlëm fa. Waadu tiiha ma ngi nekk diggante Sham ak Égypte. Sax nañ fa lu man 40 at ànd ak Moussa gëlëm, duñu dem duñu dikk. Foofa taw nekku fa, amul garab, amul dara. Moussa mooy samp yet wi mu nekk ker, Moussa mooy dóor ci xeer fukki sew ndeg ñaar ñëw. Moussa mooy ñaan Yàlla mu génne leen yàppu gëmment ak ay gàttu ñu di ko lekk. Mu ne ngeen a fàttee googa xéewal. Mu ne bokk na ca ma leen di wàcceel tayru sumaana ak taran jabil. Mu ne juróom-ñeenteel ba mooy ba ngeen di dugg baytul maqdis, ma ne yéen ñëpp na ngeen dugg baytul maqdis di sujjootal Yàlla, ngeen lànk ku nekk di sujjootee genn wàll ak jë, ba ñu yëkkati xeer yu muttim leen, waaye na taq naa bi mul aljabal mu nekk ci seen kaw. Loolu gëtërewul Yàlla moo leen baal bàkkaar yooyale. Mu ne fukkeeli xéewal ya ci bani Israël mooy bi nga xam ne Moussa mar ngeen ci waadi tiha, muy dóor ca doj woowo, ndox mi di génn ngeen di naan. Kon nag fukki xéewal la ngoog yu leen Yàlla defal yoo xam ne yéen bani Israël waroon ngeen ci mën a jaar ba gëm Yàlla ngir sant ko. Moo tax mu ne wa iz najjaynaakum, fàttalikul ba ñu musalee leen, min aali Firawna yasumuunakum, muy togg leen soola azabi, ñaaw ak mbugal, Yudabixuuna, ñuy rendi, abnaakum, seen doom yu góor ya, wa yastaxyawna, ñuy desal, nisaakum, seen jigéen ña. Wa fi dalikum, nekk na ca ku juddu di góor ñu rey, ku juddu jigéen ñu bàyyi, balaaw nattu la, azimun, bu màgg nag, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom.